Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ginnaaw bi ñu defee tuur bu njëkk bi, gis ngeen 5 minutes yi mën na ñu taxaw. Seetlu nañ ne ñaari mbokk yi ku ci nekk am na fu mu amee jafe-jafe. Bu dee sëñ Cheikhuna, li mawlaaya xamdi wa huwa anni mahal kabla wali qaada, waaye du wali qutta, wali qaada faydan axjala al bahra wal wabla. Sëñ bi faaqa jamia al anbiya war rusuli sayyiduna Ahmadu hibbul mursili. Kon boobu yëpp am nañ fi jafe-jafe. Kon yéen ñaar ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Yàlla na suñu borom gën leen a taxaw. Jërë ngeen jëf. Kon ñu tàmbaliwaat beneen wërngal ah.
Rabbi ma yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa.
Asbaxtu min kasratil isyaani saa xasanin lakin rajawtu ilahi an yucaafiyani.
Naajaytu barran rahiman mughniyan walahu amri ufawwidu arju nasrahu laana.
Nahaaniya xubbullahi nicma almuhayminu an ilmayli amma xtiira walxaqu aqmanu.
Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan muabada. Nabadtu laqa abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman an darkihi kalla talsunu.
Nabbahani rabbi bi kawniya nabi. Nabbaha rabbiya bi kawniya nabi.
Nun. Naajaytuka alyawma yaa man amsi karramani wa suqta lil yawma iqaanan wa burhaana.
Nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bima liqtiira qat'an iyaaluhu.
Hadaani allahu wa innahu albadiix wa xaadani lahu bi anwaaxi albadiix.
Ala man alayya walastu sadix lahu kulla aamin hadaaya madix.
Hamdan wa shukran laazama burura rabbil wara wa zaxzaxa gurura.
Raafaqani ila aljinaani jiimu wali siwaaya soxsi xarra jiimu.
Maha balaa'i wa maha amraadi wa bi rida tanqaadu li axraadi.
Dayfun da'ifun yartaji bihim alqira mimman yukarrimu man yasha wa yubajjilu.
Laka ridaa'i, laka thanaa'i, laka iltijaa'i ma'a ijtidaa'i.
Usni ala man bi fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra suuratu tiini.
Waalam bi annama tafawutul wara fi lilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tada min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihim tahit maa ta'addubi. Wa in taallamta fa billahi istain summa bi ixlaasin bi qalbin mutmain. Wa in taallamta fa billahi istain summa bi ixlaasin bi qalbin mutmain. Wa min wa bi mulaazamati darsin wa wara wa qillati nawmi wa qillati shaba fadum ala darsi maa takraari fi ma qara'tahu bila idbaari. Fadum ala darsi wadum ala tawaaduin bil imtihaan waqta taallumi tanal nuural jinaan. Fadum ala tawaaduin bil imtihaan waqta taallumi tanal. Fadum ala tawaaduin, ala tawaaduin, ala tawaaduin wa bi mulaazamati darsin wa wara wa qillati nawmi wa qillati shiba fadum ala tawaaduin, fadum ala darsi maa takraari fi ma qara'tahu
Mooy kii ñaareel. Léegi kon jàpp na bu ñàkk. Léegi du mooy laaju ñaareel. Waaye ñu dem.
Fa huwa allazi ka qawli man jalal xalak in axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yaduru nafsahu li yanfaak wa man isa raybu zamani sadaak shatata fiika shamlahu li yajmaak qultu wa man yuxfi alxanaa li yarfaak. Faqad zakaru jumlatan min al adab taqdi liman laazamaha kulla arab kaafiyatan liman laha ta'ammala shaafiyatan liman biha qad amila dalilatan li zil xija ala furuc zal baabi in biha iqtada ma al xushuc xatta yukammila fununa adabi summa min taraiqi ta'addubi fi'luka ma nasarta bistihsaani wa tarki ma nasarta bistihjaani. Wa ba'duhum qiila lahu man addabak ay man bihi iqtadayta hatta hadabak fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli allazi dalaluhu qad injala summa akunu anhu zajtinabi. Huna intahat xaatimatul jawaab.
Ndax kat mooy sababu bépp ay.
Wa'lam bi anna al-hirsa bit-ta'aami min mujibaati al-aari wal malaami. Wa man yu'alliq Wa'lam bi anna al-hirsa bit-ta'aami min mujibaati al-aari wal malaami. Wa man yu'alliq bit-ta'aami al-himma wa man yu'alliq wal farji fa huwa jaami'ul mazimma. Hasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan wal farji fa huwa jaami'ul mazimma. Hasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan likay tuti'a rabba waxzar min ash-sharri kulla dahri fa innahu mabda'u kulli sharri.
منتهجا مذهب أهل السنة مع الجماعة وتلك الجنة، فسارعوا للعلم أجمعين لوجه ذي الجلال قاصدين قبل التصدر والانفراد بالنفس والأتباع والانفراد بالنفس والأتباع في تمادي، إذ الظلمات بدعة اعتقاد تكف أنوار اتباع الهادي، ومن نهاكم عن التعلم تكف أنوار اتباع الهادي، تكف أنوار اتباع الهادي. ومن نهاكم عن التعلم فنهيه إلى الضلال ينتمي، إذ كل في الزمان منع من التعلم فإنه دعا لبدعة شنيعة إذ العمل إن لم يكن بالعلم شابه قلل. من التعلم فإنه دعا لبدعة شنيعة إذ العمل إن لم يكن إذ العمل إن لم يكن بالعلم شابه قلل. فالعلم والعمل جوهران لخير الدارين يجلبان، وأشرف الأسنان علم قدما كما أتى به حديث قد سما. للتعظيم للذي قرأ بالتعظيم للعلم، للتعظيم للذي قرأ، فليس ينبغي له وضع كتاب أو لوح أو ورقة على التراب. وضع كتاب أو لوح أو ورقة على التراب. وحيثما أتى من الخلاء بعد قضائه مع استنجائه ثم أراد أن مس الكتاب، ثم أراد مس الكتاب، ثم أراد مس الكتاب فليغسل اليدين للكتاب، فليغسل اليدين باستحباب، أو يتوضأ ثم يغسل الكتاب، أو يتوضأ ثم يغسل الكتاب. أو يتوضأ ثم يغسل الكتاب. أو يتوضأ ثم يغسل الكتاب مبجلا محترما يحوي السبب. وعد منها كونه محترما لشيخه وقاربا معظما، إذ قيل أن نفع من تعلم نيت بأجلال الشيوخ عند العلماء. ومن شروط طلب العلم تعد ستة أشياء يودي الرصد. أولها الصبر على الجوع وسط كأسد وصان جوت الغلط، إطالة الجلوس وصان جنبة الغلط، إطالة الجلوس في التعلم كالنسر بابتغاء المحلم.
Limaahin bashirin saana kulli ma'a ra'yi madihi ma'a al-aadaabi wal ilmi was sa'yi. Limaahin bashirin saana kulli ma'a ra'yi madihi ma'a al-aadaabi Al aadaabi wal ilmi wassaayi.
Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, cuujuuli barri baxri saxaa'i.
Ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muxsinan yaa sa saman.
Nafaxtana bi afdalil imaani faltanfaci ljamiica bil amaani. Nafaxtana bi afdalil imaani faltanfaci ljamiica bil amaani.
Nabiyuna maxa darar li gayri daati wal garar wa laysa yanxuuni sharar bi xifdi rabbil akrami.
Miima. Maxat mahabbati al muxtaaru muxtaara sayyidana xubbil maxaaniya wal ahliina wal walada.
Diinun siwa islaamihi laa yuxmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddidu.
Dacawtu barran raximan nicma karramana fi lbarri walbaxri nicma allahu mawlaana.
Nacuuzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqadda aw rakada.
Diftu alkarima allasi yuxri bikun abadan wa an uawana fi tuubaaya qad xaana.
Nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtiiri qatan iyaaluhu.
Hadama ma banaahu kullu man jahad min alfira bi qul huwa allahu ahad.
Diini xubbullahi ma xubbi alladi lcida qama liya wa lilmuna jama bila adan aw kadari.
Raxmaanu hab li jamiici alxalqi raxmata man yugni an sarri man qur'aanuhu qaraa.
Uktub salaatan li jamiici al anbiyaa wa rusuli bi taslimi waskur kutbiya.
Yaa dal jamaali, yaa dal jalaali, yaa xayra waali safi luhaa'i.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi nuyu baax mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan seen biir Rafah TV, di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci kër Sëriñ Tuubaa. Tey jii ñu amal jataay boo xam ne dañ ko amal ngir waajal bis bi nga xamee ne kuréel liggéeyal ku tedd ki ñoo koy amal at mu jot, di bisub Rabian Safar, muy bis boo xam ne dañ ciy amal ay yëngu-yëngu yu xam-xam yu aju ci jongante ci alxuraan ak jongante ci xasida ak jongante ci histoire yoonu murit. Mu loolu nag di ab liggéey ci ab liggéeyam ci liggéeyam yi nga xamee ne da koy def at mu jot, te muy loo xam ne sëñ Galasam sëñ Yadaali mi dana ci indi ay leer incha allah. Waaye damay wax rek ci li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, te mooy lu aju ci bisub 4 safar, ndax kuréel gi daa baaxoo at mu jot mu organiser bis boo xam ne da koy amal ngir ay jongante yu muy amal yoo xam ne dañuy tànn xale yi ngir gën leen a xiirtalaat ci xam-xam, gën leen a soññaat ci gëstu yoonu murit, ak gën leen a soññaat ci sonn ci téere suñu borom bi. Jongante bii nga xam ne amal nañ ko nag, ubbi woon nañ mbind mi lu jiitu ay ñaari semaine, muy jongante bu jëm ci mokkal téere xam-xam yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ñoo ko taalif, rawatina ñetti téere yi nga xam ne moom lañ tànn ren, muy Tasawudu Sixaar ak Nahju ak Maxaaliq. Ñetti téere yi lañ tànn di ci def jongante, nga xam ne ñetti téere yi dañ ko ubbi laa ne képp ku ko mokkal ñëwal bindu, ñu defal la test, boo jàllee ñu yóbbu la ca jongante ba incha allah. Nga xam ne képp ku ci jàll, kuréel gi am na ay neexal yoo xam ne dana la ko jox incha allah. Beneen pàcc bi mooy ñi nga xam ne dañuy jongante ci mokkal xasida yi, te loolu mooy li ñuy wax musaajala, nga xam ne dañuy ut mbooloo mu bari moo xam ne dañuy toog ñu di leen jox aw bayit, kuñ jox bayit boo waxee rek bayit ba fam yam ka topp ci yow bayit woowu lay jël tàmbalee ko. Muy ñaari pàcc yooyu tey moo yi nga xam ne moom la ñuy waajalee bis bi. Mbind mi nag biñ ko ubbee, biñ ko yëglee, ñi ci bokk bëri na trop, ndax bi nga xamee ne ubbi nañ mbindum concours bi, bu dee la aju ci wàllu mokkal téere yi, 24 nit bindu nañ ci. 24 nit yooyu, 23 yi ay góor lañ, kenn ki di jigéen. Bu dee yeneen mbind mi aju ci wàllum jongante ci xasida yi, 20 nit bind nañ ci. Bu ko defee ñooñu def kuréel bi noonu, ñooy ñi nga xam ne ñooy jongante ci xasida yi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo def ay pàcc-pàcc, ñooy ñi nga xam ne ñooy jongante ci téere yi. Jongante bi niñ koy tànne mooy dañuy fexe ba téere bu nekk ñu tànn ca ñaar ñoo xam ne ñooy dem final.
Bu dee tasawudu sixaar am na ñu ca bindu, naxju am na ñu ca bindu, maxaalix am na ñu ca bindu. Waaye téere bu nekk ak mbooloo ma ci bindu lu mën di toll, dañuy fexe ba segg leen ba ñaar dem ci final. Tasawudu sixaar bu ci ñaar demee final, naxju ñaar dem ci final, maxaalix ñaar dem ci final, muy juróom-benn. Buñ demee final ba, ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu def ñett ñoo ci jàll. Ñett ñooñu buñ jàllee, dañuy xool ka ci ëpp ay points mooy jël première, ka topp ca moom jël deuxième, ka topp ca moom jël troisième. Nga xam ne ñett ñooñu ñooy jël final. Ñeneen ñett ñi ci des nag dañ leen jox ay neexal ngir gën leen a soññaat, ngir ñu gën a góorgóorlu. Ni ko noonu mu bu dee ñi nga xam ne ñooy jongante ci xasida bi it, mbooloo mi 20 nit la, waaye 20 nit yooyu dañuy segg ba ñeent ci jàll. Ñeent ñooñu bu demee ca bis ba, ñett ñoo ci jël première, mooy ka jël première ak ka ca topp ak ka ca toppaat. Bu ko defee ka ci des it dañ ko jox neexal boo xam ne dañ ko koy soññee. Loolu daal fi ñu toll mooy li nga xam ne mooy nekk suñu yëngu-yëngu. Nga xam ne lii nga gis, jataay yi nga gis, ay wàccaay la ci bis booba nga xam ne ñu ngi koy amal 4 safar, muy bisub ñeenti fan ci weeru màggal. Xam naa loolu mooy li nga xam ne moo sabab daje bi tey fii ci kër Sëñ Tuubaa gii nii. Nga gis fi mbooloo mi ñëpp, mbooloo mi yëpp li ñu bëri bëri mooy mbooloo mi nga xam ne dañoo bindu ngir fas yéene bokk ci jongante bi, ak it kilifa yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi ngir ñu ñëw fas yéene saytu doxalin wi. Am na ci ñoo xam ne ñooy saytu xasida yi, am ñoo xam ne ñooy saytu xam-xam bi. Leen lu ci des it dañ koy defe ci anam gëm gëne nga xam ne ki ci bokk tey jongante du am lu muy sikki sàkk ci ne jaar na yoonam jaarul yoon. Ndax dañuy woo ñu bu dee téere dañuy woo ay nit ñoo xam ne jàng nañ téere yi xam ko bu baax, ñoom ñoo leen di teel téere yi. Ni ko noonu bu dee xasida yi dañuy woo ay nit ñoo xam ne miin nañ xasida yi bu baax, ñoom ñoo leen di saytu ci wàllu googu. Bu ko defee it képp kuy tari ñett ñoo lay téelandoo, nga xam kenn kuy tari benn téere ñett ñoo lay teel, kenn ki yor téere bi sëgg ci téere bi di la teel, ñaar ñi toog ci wetam di noter point yi. Bu ko defee it ñiy jongante xasida yi noonu lay demee. Yow mi wax bayit lu toll ci ñett ba ñeent ñooy saytu li ngay wax di xool ba xam jaar na yoon wala jaaru yoon. Ci gàttal daal musaabaxa bi noonu lay demee, incha allah. Waaw kay, bu dee téere yi doo tari lépp, waaye danañ ci laaj noo xam ne danga ko mokkal. Masalan tey dañuy fexe ba candidat bu ne dana tari 30 bayit ci téere ba mu bokk. Waaye nam koy taree dañuy def ay laaj yoo xam ne dañuy cuqati fii, cuqati fee, cuqati fii, bind ko ci kayit. Kayit yi dañ ci bindandoo ñetti laaj yëpp, lem ko, def ko kayit yu bëri. Bu ñëwee day yëkkati benn kayit, bu yëkkatee benn kayit ubbi, gis ne kayit wi war na moo def laaj yi mu war a tari. Nga xam tey dañ bu xoolee kayit wi rek la mu ciy gis mooy dañ koy jox aw bayit na ko tàmbali ci bayit woowu, tari 10 bayit, tari ba am 10 bayit ginnaaw bayit woowu. Su ko taree ñu ne ko taxawal, aywa jàllal ci laajum ñaareel bi. Bu xoolee xam nga kayit bi dañ ci def ñetti laaj yi mu war a tari, moom bu taree 10 bayit day taxaw xoolaat kayit bi, xool laajum ñaareel bi, tariwaat 10 bayit, xool laajum ñetteel bi, tari 10 bayit. Bu dee tari bi moom noonu lañ koy doxale, nga xam ne candidat bu nekk nañ lay testé mooy dañ la tariloo 30 bayit ci téere ba nga xamee ne ca nga bokk. Waaw, bu ko defee loolu mooy laaj bu njëkk bi. Laajum ñaareel bi mooy dañ la jox am maanaa ci téere bi, comme dañ lay wax ne Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam ak nangam ci téere bi. Loolu mu wax ndax mokkal nga bayit yi koy firndeel, boo ne waaw ñu ne la tari ko, nga daal di tari, nga indi bayit yi nga xam ne dañuy wax maanaa mi rek, yow nga daal di indi bayit yi. Loolu muy tegtale ne kon maanaa mi ñu la wax dégg nga ko, te it xam nga la koy firndeel ci biir téere bi. Waaw, loolu daal mooy jox. Ok, bu dee lim bi moom ñaare du yem fenn. Buñ ubbee mbind mi dañ naan ci misaal dañ koy ubbi daan ne fii ba weeru ut wi di jeex dañuy bind, ku ñëw dañ lay bind, ku ñëw dañ lay bind. Waaye nag luñ bëri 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 dañ naan leen maanaam téere bu nekk ñaar ñoo cay jël, ñoo cay dem final. Ñaar ñooñu bu ñu demee kenn kay jël final. Nga xam ne moom téere bu lu mu bëri bëri ñi ko bokk dañ leen segg di leen segg ba mu des ñaar. Ñaar ñooñu bu ñu demee final ñoom ñaar ñooy jaamaarloo, ka jiitu ci ñoom ñaar jël première, ka ca des jël deuxième. Nga xam ne noonu lañ koy defee. Waaye nag luñ bëri bëri moom danañ bind moom, ku ñëw danañ la bind. Bu ñu demee nag ba délai bi nga xam ne moom mooy délai bi nga xam ne duñ ko weesu, su boobaa nag ku bind dootuñ la bind, dootuñ la jël. Waaw, noonu daal lañ koy doxale moom. Waaw, bu dee fi ñu toll nii ñu ngi ci étape bi nga xam ne ci la ñuy jëlee candidat yi dem final. Léegi nag li ci des mooy final bi, te moom mi ngi am bisub 4 ci weeru safar, mooy rabian safar, mooy bis bu mag ba. Waaw, nga xam ne bis bi tey dañuy ñëw tànn ñi nga xam ne am nañ compétence, maanaam yeyoo nañoo jàll final. Bu ñooñu jàllee final, ñooñu nag la ñuy waajal pour bis ba. Waaw, teewul nag ñooñu jàll final, ku ci Yàlla dogal nga am ngànt, dañuy xool ñi jàllutoon, ka ci ëpp moyen ñu jël ko mu remplacer la. Waaw, noonu la lañ ko bëgg a defee.
Ok, kon jërëjëf, ñu ngi sant bu baax waa Rafah TV ci seen oyof ak ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak kuréel gi ci bépp yëngu boo xam ne ñu ngi koy am. Te lii rek nekkul seen yoon wu njëkk ñu ñëw di jël jataay yu mel nii. Saa soo xamee ne kuréel gi ñu ngi am ay yëngu-yëngu rek, ñoom ña nga seen wet. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfiix, yokk télé bi ba fépp fu ñu dégg télé yi rek di leen fi dégg. Yàlla suñu borom mën na ko, yàlla ko def, barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.